Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Leneen li ci des, maa ngi leen di ndokkale ci benn baat di laa ilaha illallah, baat ba nga xamante ni ñu fi jot a woy liñ ci wax doy na, wante moom baat bi du doy nag. Sànq maa ngi xalaat léegi nii, benn bis yonent bi dafa toog a saxaaba yi di waxtaan ak ñoom, na leen am na bis ba nga xamante ni mu ngi ñëw, gars yi duñ julli, dootuñ julli, dañuy bàyyi julli, bàyyi koor, bàyyi azaka, bàyyi aji Màkka, bàyyi jihaad ci diine islam. Waaw, gars yi laaj ko ne ko: waaw yonent bi, bu boobaa ñoom lu ñuy def? Mu ne ñooñu de, bu boobaa laa ilaha illallah, ay kuréelu laa ilaha illallah rek ngay gis ñu koy samp, laa ilaha illallah rek. Ah, benn saxaaba ne ko: yonent bi, ana lan mooy soloy laa ilaha illallah bu gaa yi bàyyee julli, bàyyee koor, bàyyee azaka ak aji Màkka? Yonent bi tontu leen na leen bu boobaa laa ilaha illallah mooy remplacer seen julli ya, seen koor ya, seen azaka ya ak seen aji Màkka ya ak seen jihaad ci diine islam. Laa ilaha illallah moo koy remplacer. Te jamono ji ku gis da nga xam ne brigade bu ñuy attee ci charia, brigade bu moom tëj nañ ko, xomb neen ko bu yàgg a yàgg. Ma ngi koy wax tey ci ngoon: wa man tafaqaha bila tasawufin fa zu tafassuqin sarih fahrif. Képp ku am xam-xamu fiq te am xamoo amoo xam-xamu tasawuf, yow de ab kàccoor nga bu wër. Xamal loolu, loolu la wax, xamal loolu. Mu waxaat ne fa man ala iqlaali lawalin tama alaka fi dunya bi hukmi al ulama. Képp ku xëtt xam-xam bu njëkk bi di sharia, képp ku dul julli, du woor, du azaka, du aji Makka, nee na man daa sariya sama yoon nekku ci. Sëñ Bamba nee na borom xam-xam yi ñoo waroon a daje ñoom ñëpp, jàpp la, duma la bu fekkee ne yaa ngi uy woo jullit. Mais gisatuñ ko ko def. D'accord, gisatuñ ko ko def. Moo tax ma ne ñoom bu fekkoon ne dañoo am brigade bu ñuy attee ñoo xamante ni duñ defee charia, brigade boobu moom tëj nañ ko. Wante brigade du xaqiiqa moom du mës a tëju. Sëñ Tuubaa teg ci ne képp ku xëtt ñaareel bi di xam-xamu tasawuf, fa innahu yaxlik bi hukmi zil jalal. Kooku de Yàlla moo koy alagal boppam ëllëg keroog, ëllëg yowmal xiyaam. Kon nga dégg ci ne dafa am xam-xam mu sariya mooy yéwénal biti bi, am xam mu xaqiiqa moo yéwénal biir bi. Képp ku tënk diine islam, képp ku tënk diine islam ci julli ak ci koor ak ci azaka ak ci aji Màkka, na nga xam ne jamono jii nga nekk de, say julli ak say koor, say azaka ak say aji Màkka, fu mu la jëmee mooy safara jahannama. Delluwuñ ci ginnaaw nag, wax ji rafetaluñ ko, delluwuñ ci ginnaaw. Dafa am lu tax Seydina Muhammad wooteem bi 23 ans la. 10 ans yu njëkk yi mu ngi ko def biir Màkka, 13 ans yu mujj yi mu ngi ko def Médine. 13 ans plus 10 ans moo lay jox 23 ans, wala déet? Plus 40 ans yu mu jot leer gi muy 63 ans, loolu la dund. Mais gis nañ ne 10 fan yu 10 at yu njëkk yëpp biir Màkka, amul benn yoon bu mu ootee ci julli wala ci koor wala ci azaka wala ci aji Màkka. Amul benn yoon ci 10 at. Ba ci Khadija ba nekkoon soxnaam, njëkkoon bokkuñ ci ñu njëkk a gëm ci jigéen sax, kooku wàcc na liggéey te benn ponk islam ba benn ponk ci islam yi wàccagut, te kooku mu ngi àjjana, ci sang Yàlla bokk. Kon kooku kenn ñemewul ma wax ne julle koor moo ko dugal àjjana, wante mbootu laa ilaha illallah moo ko dugal àjjana. Dama ne balaa nekk ñu koy tëjil place ne ko dugal, dañ koy formé. Balaa ñu lay jox fetal ngay taxaw ci tali bi, dañ lay yóbbu bango formé la ba noppi. Balaa ñu lay jox kere nga nekk ci kanamu élèves yi di jàngale, dañ lay formé, daf la élève ba noppi, wala déet? Lii naka lañ ko mën a nangoo suñu dund bii ci saayir te nanguwuñ ko ci baatin, te nanguwuñ ko ci wàllu Yàlla? Juddu bees, sa baay nekk jullit, sa yaay nekk jullit, ñuy këpp këppal, di woor, di xiifal, nga ne man ab jullit laa. Yow jullit googu rek nga am ba nekk paa, yow ci jullit yi topp ndoor rek nga nekk. Yow ban xeetu jullit nga? Yow jullit yi topp ndoor dong, xamoo lan mooy sababu julli wala sababu koor wala sababu aji Màkka wala sababu azaka. Te benn bu nekk nag dafa am baatin, benn bu nekk dafa am baatin. Dañoo waroon a laajte ne jamono ju doon Seydina Muhammad di jëli ji julli, lu tax mu tuddoo maqaamay Abdullah? Muhammad am na ñetti tur yu bokkuñ jamono, ñetti tur yu bokkul jamono. Turam bu njëkk bi mooy Muhammadu ibnu Abdallah, Gannaaw bu mu gënee si àdduna lañ ko ko tuddee. Bu mu demee ba am 40 ans, ñu wàccee rasul gi ci moom, ñu dindi Abdallah ba def ko Muhammadu Rasulullah. Wante bu mu war a demee asamaan nag, dañoo dindi Rasulullah ba, mu jël tànn turi Abdallah. Li boo leen jàngee Alxuraan, ñu ko fay gis. Ci maqaamay Abdallah ci la yéegee jëm asamaan ya. Ñetti tur yi benn bokk rek sa morom. Ak Muhammad bu Yàlla wax ne: "Ma kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum, walakinna rasulullah wa xaatima nabiin." Kooku ban Muhammad la? Doo bàyyu kenn ci góor ñi. Yow de ab yonent nga bu ñu tànn, te yow yaa xutbul anbiya yi. Mais kii kan la? Kii est-ce que baayu Khadija la? Non. Est-ce que baayu Zeynab la? Déedéet, du baayu Fatim. Kii Muhammadu la boo xamante ni ba tey mu ngi doon Muhammadu te kenn mënu ko caricature. Ba tey mu ngi doon Muhammadu te kenn mënu ko caricature. Yàllaa ko njëkkaa caricature ci 9 mois ci biir ndey. Kon ci gàttal ak ci tënk, 10 at yooyu Muhammad di doon woote ci Màkka, du benn baat la doon jàpp xamal jaam yi, te mooy laa ilaha illallah. Baat boobu di laa ilaha illallah nag, dañ ciy taxaw seetlu tuuti. Alquran lim lan la ci wax, hadis lan la ci wax, ak téere gaa yu baax yi lan lañ ci wax. Te defe naa ne ñii bu ñu waxee wax jeex. Alquran moo ñu wax ne: "Yaa ahlal kitab, taallawi ila kalimatin sawaun baynana wa baynakum alla na'budu illa Allah wala nushrik bi shay'an." Seydina Muhammad bu mu ñëwee, naar yi gëmuñu ko, nasaraan si gëmuñu ko, yahud yi gëmuñu ko. Loolu lu mat a leeral la, parce que yahud bi ak nasaraan si, bu ñu ko gëmee, dañuy ñàkk seen pouvoir, ñàkk seen nguur te topp ko, te bëgguñ ko ñàkk. Ñoo gënoon a xam ne lu Muhammad yoote dëgg la, ndax mandarga yëpp Insa wan na leen ko ban gis ko, te buñ Muhammad ñoo gis ngeen ko. Mais dañuy ragal ba ànd ak moom ba pare ñàkk seen pouvoir, ñàkk seen nguur, moo tax ñu taxaw. Ci naka noonu nag la leen Muhammad oo ne leen: "Hey, yaa ahlal kitaab, yéen ñooñu téere yi, yéen waa Zabuur, yéen waa Tawreet ak yéen waa Injil, taalawi, kay leen, ila kalimatin." Waxul kalimataani de, kalimatin. Kalimataani mooy Muhammad Rasulullah, laa ilaaha illallaah Muhammad Rasulullah, mais mos ta woote ci turam. Kalimatin la wax, sawaun baynana wa baynakum, man ak yéen ñoo ci bokk yam. Ñu ne ko: "Waaw, léegi lan mooy njëriñu kàddu gi? Ñu lan mooy njëriñu kalima boobu?" Mu ne: "Allah nahbudu illallah, dañ ciy jaamoo Yàlla, wala nushrik bi shay'an, te duñ ko bokkaale ak dara." Gaa yi ne ko: "Ah, yow sa Yàlla jooju ngay jaamu te doo ko bokkaale ak dara, ñun am nañ ko tey 300 Yàlla fii ci Kaaba gi." Mu ne: "Li ngeen di jaamu du benn Yàlla. Yàlla mooy koo xamante ni foo mën a jublu jëmmam rek jàkk ngay gis. Fin tawallu fa samma wajhillah. Fépp foo mën a jàkkaarloo, jëmm Yàlla ji dong ngay gis." Man dama ne gis nga Yàlla, gis ay gis Yàlla, ay gis Yàlla jarul dem. Xam Yàllaa ko gën a jafe. Moo tax Yàlla sax sonn lu boppam di wax ne: "Gis leen ma." Ñëpp a ngi koy gis. Yàlla ñëpp a ngi koy gis, ki ko yëg ak ki ko yëgut. Ku dara mënta nëbb, kooku duñ ko wan kenn, dañ la koy xamal. Moo tax Sëñ Bamba wax ne: "Lakinnama mahrifatul waliyi ashabu min mahrifati aliyi, li annahu jalla kamaluhu zahar bila xilaafin inda kulla man nazar." Sëñ Bamba nee na ci Masaalik, ci fin ba la koy waxee, naka xam-xam waliwu Yàlla moo gën a jafe fuuf xam Yàlla. Ñu ne ko: "Ah Bamba, Yàlla ak nu mu toll, xam bindeefam di waliyu moo ko gën a jafe." Ñu ne ko: "Lu tax?" Mu ne: "Li annahu jalla kamaluhu zahar." Naka aji màgg ji, matam gi dafa feeñ. Aji màgg ji, mu ne kamaal, matam gi, li annahu jalla kamaaluhu zahar, dafa feeñ. Bila xilaafi inda kulla man nazar. Nëbbutuwut de, wante inda kulla man nazar, si képp kuy setantal. Kon wutee bi fan la nekk? Kon mu ngi feeñ, wante wutee bi mooy ci setantal. Moo tax jaam bi dañ kaa woo ci setantal, ci setantal lañ woo jaam bi. Yaa ulil albaab, yaa ulil albaab. Dégg naa woote njàmbe bii ngeen di gis, ci Alquran lañ ko tubbee. Loolu lu ma yàgg a wax la. Woote njàmbe bii, ay zikru fikru tawhid bii, lii ci Alquran la ko njàmbe tubbee. Alquran dafa wax ne: "Inna fi xalqi samawati wal ardi waxtilaafi layli wan nahaari la ayatin li ulil albaab." Naka man Yàlla sàkk naa asamaan ak suuf di ci windeel sama guddi ak sama bëccëg. Ñun ko: "Ah, kawteef yooyu ngir lan?" Mu ne: "Laayaati li ulil albaab", ay kawteef la ngir borom xel yi. Gaa yi posé ko question: "Yow Yàlla, waa ñan ñoo borom xel yi?" Mu ne: "Allazina", mooy ña nga xamante ni, "yaskuruuna Allah", dañuy tudd Yàlla, "qiyaaman wa qu'uudan wa ala junubikum", bu ñu toogee, bu ñu tëddee ak bu ñu taxawee. Ne ko: "Ah, kon borom xel yi ñooy ñuy tudd Yàlla fu ñu mën a nekk." Yàlla tegal leen ci ne: "Wa yatafakkaruuna fi xalqi samawati wal ardi", ba noppi di xalaat lépp lu nekk ci diggante asamaan ak suuf. Amoo zikru, amoo fikru. Am nga zikru, am nga fikru.
Waa léegi bu ñu fikiraay lépp lu nekk ci diggante asamaan suuf, lu ñuy wax? Mu ne rabbana maa xalaqta haza baatil. Rabbana, rabbana foo ko dégg jàkkaarloo la. Rabbana foo ko dégg jàkkaarloo la. Rabbana, yow sama borom, haa maa xalaqta haza baatil. Li nga sàkk, sàkkee ko ci neen. Ku ginde ko loolu la ngay njëkkaa wax. Ñu ñëpp xam neen ko. Ku ñu tëj ba tëj la, lu ngay njëkkaa wax mooy hee, ndekk dara du neen. Moo tax waa ji ne lu dul Yàlla neen la. Maam Cheikh Fall bu mu duggee ci néeg ba, bu mu génnee, dafa sëgg benn siggi benn di laaj Yàlla mbaa jàmm nga am. Léegi sëgg benn ak siggi benn moom mooy lan? Dafa sëgg ci baatinu Yàlla, gis na kenn fa nekk, nuxta bi doxal lépp la. Mu sëgg ci zahir, gis na kenn fi nekk, tur bu ñëpp bokk la. Waa léegi kii ñem nga wax bàyyi ndax jàmm nga am wala yaay mbaa jàmm nga am? Kan ngay wax mbaa jàmm nga am? Xanaa Yàlla. Lu ko gën a firndeel, dafa dem ci àll ba taxani ji, indi loxoy neen. Bamba laaj ko, mu ne ko garab gu mën a jàkk, dama lay gis ngay tudd Yàlla te ñemu ma la laal. Bamba ne ko yàgg nañ di ko tudd wante yaa ko yëgutoon. Kon yëg-yëg boobu nekkoon ci moom te ñu tëjoon ko, lii la sëriñ di dindi ci taalibam ba mu gis ko. Moo tax ma ne zikru ak fikru ak tawhid, lii njàmbe ci Alquran li ko jëlee, te mooy laaye bii ma wax sànq. Rabbana, loolu tawhid la. Ruuxu rabbaniya, loolu dañ koy dégg, loolu mooy sirru, loolu tawhid la, lenn luy doxal lépp. Sëy naa noo bu mu defaree gaal gi ba nopp, ci ruuxu rabbaniya ci la gaal ga di dawee, ci la gaal ga di taxawee. Sëy naa noo dafa ñëw ci Yàlla ne ko dama defar naa gaal gi ba noppi, ana lan moo koy doxal ak lan moo koy taxawal? Sey Yàlla tontu sëy naa noo ne ko bismillahi mujreha wa mursaha. Ca bismillahi ci lay dawee, wante ci bismillahi ci lay taxawee. Mooy ndax mooy bismillahi mooy doxal, mooy taxawal. Bi ismi lañ la bëgg a wax, bi ismi Allahu mujreha wa mursaha kay. Amul kenn kuy dox wala di dem wala di ñëw te nekku ci bi ismillahi nga koy defee. Li ñu xam Yàlla xam nañ ci dara. Kon bi ismillahi boobu ba tey jii gaal gi noo baa ngi fi. Képp koo xamante ni yaa ngi bëgg a dem, ci bi ismillahi ngay demee. Wante saa boo jógee ci bismillahi da ngay taxaw. Bismillahi nag mbóot la, te bismillahi mbóotam mooy laa ilaha illallah. Kon ci tënk ci loola ak ci gàttal mooy Seydina Muhammad ñu mu doon xamle mooy laa ilaha illallah. Lu mu doon wane mooy Yàlla, fu mu doon yóbbu waate mooy ca Yàlla. Diiru dundam nag moom moo ko wax: afdalu ma qultu ana wa nabiuna min qabli laa ilaha illallah. Lu gën ci li may tudd man yonent bi ak 124 000 prophètes yu ma jiitu, benn baat moo ca gën te mooy laa ilaha illallah. Ba pare mu wax ko malaaka yi, malaaka yi seede ko, borom xam-xam yi seede ko, moom mu seede ko. Shahidallah, shahidallah, man ne Yàlla seede naa. Ñu ko Yàlla ana yow lan ngay seede? Annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul hilmi qaiman bil qisti laa ilaha illa huwa al azizul hakim. Li Alquran la de. Man Yàlla de seede naa ne man rek a am. Gars yi ne ko ah yéen malaaka, mu ne malaaka yi seede leen loolu. Malaaka yi ne yow rek a am. Borom xam-xam yi seede na yéen rek a am. Yéen borom xam-xam la? Borom xam-xam yi seede na Yàlla rek a am mooy yéen ñii toog, mooy njabootu borom daaru yi. Ñu ne ñemewuñ gis am amu keneen ku dul Yàlla, ñemewuñ yëg am amu keneen ku dul Yàlla. Wante gannaaw bu ñu uññilee secret laa ilaha illallah, axfaaliya sirran masuna Allahu bika bi laa ilaha illallah. Yàlla uññil na ma secret bi ci bëgg bu ma bëgg, ci bëgg bu mu ko bëgg, ci la ma uññilee laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah nag dafa am secret. Duñ ci sori war na dañ ci mos. Waaw, duñ ci sori wante dañ ci mos. Ndaxte fu ñu koy mosee mooy ci Masaalikul Jinaan. Sëñ Bamba nee na ama dawaamu zikru fa huwa akbaru min kulli ma kaana muridu yusuru. Taxoo baatu laa ilaha illallah, taxoo baatu laa ilaha illallah moo gën ci lépp lu murit war a bëri ci làmmiñam. Ñun ko lu tax? Mu ne xat qultu zalika bila israari wala ubali bi zawli inkaar. Lii wax naa ko, faale mu ku ma weddi te gesuma kenn. Mu ne fa kullu man zakari nag, fa kullu man saalani falil jawaab. Képp ku ma laaj, képp ku ma laaj, danaa la tontu man Bamba. Te ci Alquran laa lay tontee. Xam la wala tujaadilu ahlal kitaab. Ñu ko ban aaya la? Inna salaat, naka julli, tanha anil fahsaa'i wal munkar wala zikrullahi akbar. Julli dana dindi luñ sib ak lu ñaaw, wante tudd Yàlla ma ko gën a màgg. Aqimu salaata li zikri, taxaw leen julli ngi ngeen tudd ma. Te julli sax buñ ci taxawee, julli, julli kese buñ ci taxawee, mais julli ay maqaama la, julli ay soobuwaay la. Laata waa ji di noddu wala laata waa ji di julli wala laata waa ji di jàpp, dafa am da ngaa war a doon julli ba nopp, ñu soog la digal nga dem jàpp ji. Ndox moom nga téye, da ngaa raxas sa ñaari loxo, mooy laa ilaha illallah. Fexeel mu setal sa loxo ba dootoo jàppati ku dul Yàlla. Sa bët na gis Yàlla, sa nopp na dégg Yàlla, sa tànk na dox ci Yàlla, sa gémmiñ na wax Yàlla. Nga pare, Yàlla ne ko seede ko, nga jublu penku na ashhadu, maa ngi seede an laa ilaha illallah, dara amul ku dul Yàlla, wa anna Muhammadan, te naka Muhammad, Abduhu jaamam la, wa rasuluhu te ndawam la. Sëñ Tuubaa wax na ci Tajru Sixaar yi, nee na lii boo ko waxee ba pare, boo séqee jéego, Yàlla tijji na la àjjana, fu la neex duggal. Lii na ko lijjanti. Lii question la bu bëri, bu ëpp am doole nag ci borom xam-xam. Lii may wax nii, Sëñ Tuubaa nee na képp ku jàpp ba pare jug nga seede baatu seede bi, jamono ju ngay pare la Yàlla di tijji mboolem buntu àjjana yi, ne la yaay bañ, fu la neex duggal. Gars yi nee na nag dugg bi ci àddina la wala ci àlaaxira, ñoom ñoo xam. War dugg bi fii la. Waaye ci boo ko yëgee, ku xam secret laa ilaha illa tabbi àjjana. Man qaala laa ilaha illallah muxlisan bi qalbi daxalal janna. Ku xam baatu laa ilaha illallah te mu sell sa xol, àjjana mu nekk sa kër. Hakaza beneen bi ci des, gannaaw boo jàppee ba pare ba seede, dañu ne léegi li nga signé nga tamponné nga, waaw kay jëfee ko. Nga taxaw taxawaay boobu, nga taxawaay rukon bu ngay rukon, sujjóot bu ngay sujjóot, taxawaay bu ngay taxawaay, toog bu ngay toog, lii amul lu ko génn ci xaalam bi. Ñeent yi ñoo fi nekk. Benn day nekk suuf, nekk ngelaw, nekk ndox, wala mu nekk safara. Benn bu nekk Jibril, Mikail, Israfil wala Hasrail, wala mu nekk Aboubacar wala Ousmane wala Omar wala Aline. Lii mënta ñàkk. Mënoon naa ko topp fii ba suba. Ci tur la, ci jëmm la, ci melo la ak ci jëf la, ci siruur la, ci ruuxu la, ci xaqu la ak ci jismu. Mën naa ko topp fii ba suba. Ñeent yooyu dafa am lu muy jàngale. Ñeent yooyu noonu mooy tawxiidu ilahiya. Ñeent yooyu mooy tawxiidu ilahiya. Taxaw bu nga taxaw nag, Seydina Muhammad bu mu demee ci asamaan ya, julli association la, dafa gis malaayka yoo xamante ni ci seen taxawaay la ñuy jaamoo Yàlla. Mu ñëw ba ci Yàlla ne ko: taxawaay bii ñuy jaamoo Yàlla, dama bëgg nga jox ma ko. Yàlla ne ko: jox naa la ko, yow ak say ñooñ, yóbbul. Mu demaat ba si kanam, gis ñu téye oom, mu ne ko: jox naa la ko, yàgg say ñooñ, yóbbul. Mu demaat ba si kanam, gis ñoo xamante ni dañoo toog, mu ne ko: jox naa la ko, yàgg say ñooñ, yóbbul. Mu gis ñoo xam ne ñu ngi sujjoot, mu ne ko: jox naa la, yàgg say ñooñ, yóbbul. Kon nag ñeent façon malaayka, ñeent façon xeetu malaayka la gis ñu am ay mouvement di jaamoo Yàlla. Jaamu Yàlla boobu ñu associé ko def ko muy julli. Mais loolu soriwuñ ñu.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.